Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy bàyyi xel ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, wala ngeen ñuy topp ci yeneen plateforme yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci baneen tegtal ci tegtalu ñaan yi. Mbokk yi, tegtal bi ñu fas yéene indi tey ban la? Incha Allahu rabbi, tegtal bu am solo lay doon. Muy lan, mbokk yi? Luy maye kër, kër luy tax nit ki mën a tabax. Tabax de am na solo, waaye gaay yi nee nañ të pax moo ko gën tabax, të pax a ko gën. Të pax nag mooy def lu baax ak jaamu Yàlla yoo xam ne incha Allahu soo duggee ci bàmmeel doo sonn. Waaye nag ginnaaw àdduna itam, faaw rek ñu jaar fi ngir man fee liggéeyale alaaxira, ngir man fee liggéey lu ñuy may aljanna, ngir man fee liggéey lu ñuy may texe ci mbaaxu Yàlla. Kon nag am fi ay moyens yoo xam ne dina la yombal jaamu Yàlla, ah, loolu itam wàññiwul dara. Kon mbokk yi, nit ki daal su fekkee dafa am terrain, bëgg Yàlla yombalal ko wërsëg wu mu ko tabaxee, wala sax mu commencé woon tabax, bëgg Yàlla may ko lu mu àggalee tabaxam, loolu am na ñaan gu ci am doole, moom lañ fas yéenee indi tey. Ñaan gi nag am na lu ñuy bind, am na lu ñuy wird. Mbokk yi, ñu njëkkee ci li ñuy bind lan la? Mbokk yi, li ñuy bind lii la. Da ngay commencé audu billahi min alshaytani arrajim, teg ci bismillahi arrahmani arrahim. Soo noppee nga daal di bind rafaa samkaha fa sawaaha. Rafaa samkaha fa sawaaha, danga koy bind 70 yoon, muy 70 fois, 70 fois. Soo noppee nga daal di ciy teg allahu akbar, allahu akbar, moom itam 70 fois, muy 70 yoon. Soo noppee nga teg ci thumma stawa ala al arshi, thumma stawa ala al arshi, moom itam 70 yoon, muy 70 fois. Nga daal di tëjee allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala baneen siiga boo man ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii nag soo ko bindee, nga jël kayit bi nga ko bindee, kayit bi muy feuille bi, nga daal di koy lem. Soo ko lemee, nga suul ko ci terrain bi nga xam ne fi nga bëgg a tabaxe, terrain bi nga xam ne ci nga bëgg Yàlla may la wërsëg woo ko tabaxe, terrain boobu da nga ko cay suul. Wala terrain bi nga xam ne ca nga commencé bâtiment te amagoo loo ko eggalee, nga bëgg Yàlla may la wërsëg wu lew woo eggalee bâtiment bi, ay xéewal yu la bett, nga suul ko ca terrain boobu bâtiment bu eggul bi nekk. Incha Allah, lii de képp ku ko def, ñu leeral ne soo ko defee nag doo ca yam de, danga ciy boole wird. Boo suulee ba noppi, danga ciy boole wird. Kon ma wax wird bi ba noppi, soo ko wax nag ku ko def looy gis, incha Allahu rabbi. Kon mbokk yi, boo bindee lii ñu wax ba noppi, ba lem feuille bi, suul ko ci terrain bi nga xam ne ci nga bëgg Yàlla may la wërsëg woo ko tabaxee, wala terrain bi nga xam ne ci nga commencé ab tabax, bëgg Yàlla may la loo ko eggalee, danga ciy boole wird bi nag. Waaw, wird bi da nga koy def bis bu set nag, bis bu set, ba keroog Yàlla di indi xéewal yi, da nga koy def bis bu set. Waaw, saa yoo jëlalee rek na fekk da nga kaa fàtte wala nga nekk ci yitte wala yu mel noonu. Waaye saa yu benn ngànt amul moom, wird bi bul ko jëlal, bis bu set. Wird bi mooy lan? Mooy da ngay ubbee audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, benn yoon rek. Audu billahi min alshaytani arrajim benn yoon, bismillahi arrahmani arrahim benn yoon. Soo noppee nag nga ñëw ci wird bi, muy lan? Wax astaghfirullah 100 fois, muy 100 yoon. Astaghfirullah 100 yoon. Teg ci salaatu ala nabi, moom itam 100 fois, 100 yoon. Salaatu ala nabi, bu la neexee da nga naan allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, 100 fois, muy 100 yoon. Wala baneen tëggin, baneen xeetu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo man rek. En tout cas daal na nga ko wax 100 yoon, muy 100 fois. Waaw, soo noppee nga daal di ñëw ci yii nag, muy yënga bindoon, muy rafaa samkaha fa sawaaha, nga wirdi ko 70 yoon, muy 70 fois. Rafaa samkaha fa sawaaha 70 fois, muy 70 yoon. Teg ci allahu akbar, allahu akbar, moom itam 70 fois, 70 yoon, nga wirdi ko ko. Soo noppee nga teg ci summa stawa ala al arshi, summa stawa ala al arshi, moom itam nga wirdu ko 70 fois, muy 70 yoon.
Nga daal di tëjee allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala beneen siira boo man ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, dañuy wax ne lii de képp ku ko def niñ ko waxee, ca lañ war a bind nga bind ko nañ ko waxee, wala nga bindulu ko nañ ko waxee. Wird nag moom yaa koy defal sa bopp, nga wird ko nii ñu ko waxee, di ko saxal moom wird bi bis bu set. Waaw, li ngay bind moom benn yoon rek nga koy def, waaye wird bi moom bis bu set nga koy def. Incha Allah boo ci nekkee tëwoo bàyyi, bul yàkkamti de, ndax kuy ñaan doo yàkkamti. Def ko semaine rek ne tabaxuma bëgg a bàyyi, sax ci rek. Incha Allah boo ci saxee tëwoo bàyyi, Yàlla dina la bette wërsëg wu la lew, wërsëg wu la yéem, waaw, woo xam ne di nga ci tabax sa bâtiment ba mu egg. Su fekkee itam da ngaa commencé woon, di nga ci eggale sa bâtiment ba mu mucc ayib. Mbokk yi, kon nag gaa yi bëgg a tabax, jël leen big yi ak feuille yi ngeen noté, te dem jege ji taalibe yi ñu bindal leen, te ngeen weexal leen bu weexal bu am doole nag. Mbokk yi, ñu ngi leen di tàggoo fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax njariñ yu yaatu ñoo fi nekk. Bu leen fàtte nag di partager lien yi, ndax njariñ yi ëpp na muy yem ci kenn nit wala ñaar wala ñett, waaye lu mu gën a yaatoo rek day gën a baax, te ak jaamu Yàlla lañ ci jublu, te dañ leen a yéene ci tuyaaba yi. Jàngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.